Voilà, ñoo ngi ak Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou, mu ñëw fii ci diwaanu Porokhane ginnaaw boo nemmee ko liggéey bu am solo bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacke Bachir, ñu koy ñaanalaat mu yàgg fi te wér, moom la liggéey ci Porokhane. Nga ñëw xool liggéey bi, yan kàddu ngay yëkkati mu jëm ci fànn googu?
Xanaa sant Yàlla sunu Borom, di julli ci sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexul Xadim moom mi nga xam ne lépp mooma, di sant nag Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo dikk defaraat barab bi, yeesalaat ko ba kenn ku ne mën fee ñëw, mu ubbi ko, woote ko, woote fii bis ba ñëpp xam soxna si, xam Poroxaan. Mu defar ko, wuutu ci bokkam yëpp, wuutu ci yoon wépp, ba mel ni mu mel tey. Def ca lam ca def ba fekki sëriñ bi, bàyyi fi taawam bu tàdd ba Cheikh Mouhamadul Moustapha Bachir. Cheikh Mouhamadul Moustapha Bachir itam liggéey ci liggéey boo xam ne kuy mbokk gërëm nga ko ci, ku dib taalibe it gërëm nga ko ci, ndax da cay wuutu woon bokkam yëpp ak taalibe yëpp. Defar fi kër Maam Jaara, képp ku bokk ci Serigne Touba ak bokk ci Maam Mor Anta Sali, bokk ci Maaram ak askan wépp, boo dikkee am foo mën a dal. Ku nekk am sa dalu bopp boo xam ne da ngay jubale ca dal ba ne fa, sa lépp di la fa fekk. Waaye mu def it daara Soxna Jaara joo xam ne ay Maam Jaara rek lay jàngal, di ci ñàkk alal ju dul jeex ci seenub dund ak seenub toppatoo ak seenub paj, war loolu jàngkat yi la war ci ñoom lépp, di jëf joo xam ne dara taxul mu def ko lu soxna si fi tëdd. Kon nag loolu day firndeel ne soxna si rek newu fi woon, waaye lii mu am tey moom rek ko am. Kon nag liggéeyam bu rëy rek moo ko may lii, ndax fii am réew la woon moo xam ne ñëpp fi dajoon tey. Bi fi Maba Jaxu wootee woote bi, kilifa yi diine yëpp ànd fi ñëw. Lu tax rek Soxna Jaara la ñuy tudd? Lu tax rek Poroxaan la ñuy tudd tey jii? Loolu day wane ne jëf na jëf joo xam ne histoire du ko fàtte, waaye sunu Borom fay na ko bis nekk tey jii. Te firnde ji mooy jumaa ji tey. Jumaa ji nag mu am tawféexi Seex Muhammadul Moussa Bassir defoon fi jumaa. Man amoon naa tawféexi ànd ak Serigne Mourtada ba mu koy ubbi. Maa ànd ak moom yoral ko xutba bi ak yat wi ba mu yéeg ci minbar bi, ma jox ko ko. Du ma ko fàtte mukk, am na fi 4 fan. Loolee Yàlla defaat sëriñ bi bëgg yeesalaat ko, yéegal ko ci jëfum jënëk, mel ne na jàkka ji Sëriñ Moustapha ko def, ndax Sëriñ Muntaxa mooy Sëriñ Moustapha. Kon ba fi defaat jàkka ju yéeme ji nga xam ne man nga ne bu ñu fekkee am na ci Afrique it bariwut, te man gisaguma ko fi, ndax Dubaay laa gisagun jum nu rôle joo xam ne xëy na plan bu moom lañ jël. Waaye maa ngi wax architecte bi léegi ne ko ndax ji daqut jooja, ndax li ma ci gis, dem naa ci réew yu bari, waaye décoration bi ak set gi ak bañ a xumb gi, mbir dana rafet te ba noppi xumb, waaye dafa nuru lim doon, dafa nuru lim doon. Te li Cheikh Mamadou Fadal daan wax benn bindkat ne ko sa mbind mi rafet na lool, ndax mbind balaa baax araf yi day nuru lam doon te nekk fa mu war a ne. Te suñu champs bu feelu ko ci ne waaw, ci mbind la ko wax de, waaye ci nit la gën nuru la nga doon te nekk fa nga war a ne. Waaye jumaa ji it mboolem lu ñu fi def dafa nuru jumaa, waaw, dafa nuru lim doon te lu ne ne fa mu war a ne. Loolu lépp nag tawfeexi Sëñ Muntaxa la ak xaasam, ndax liggéey la bu ko doon nekk Sëñ Muntaxa bàyyi Sëñ Moussa bàyyil ko ko fi, xam ne liggéeyal na Sëñ Moustapha loo xam ne yàlla na Sëñ Moustapha bàyyil ko fi cër boo xam ne bu dikkee fekk ko fi mën koo liggéey. Loolu kon day mel ne Jaajëfi sëñ Moustapha ci sëñ Muntaxa mooy jumaa ji, mooy jumaa ji. Te lii nag ku dib jullit danga ci bég, waaye am murit nag moom day cay bégge bégge bégg ba far mu yóbbee ko loo xam doxam lu mu ndax mbégere. Waaye lii moom dafa sedd xol guy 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 guy. Ku bëgg sëñ Tuubaa, ku bëgg Soxna Jaara te bëgg ndamam, te ji ameel nga sëñ Muntaxa njukkal. Moo tax léegi laa def ci waxukaay yi ne fu ab taalibe ne na def laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin 1000 yoon, jox ko Soxna Jaara addiya. Boo ko mënee tëje xasida gi ko sëñ bi tënke, laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin, mu tëje ko ko joxoon soxna si addiya. Waaye boo ko joxee ba noppi nag, da ci yéene santale sëñ Muntaxa Yàlla, santale sëñ Muntaxa Yàlla ci Seexul Xadiim, ci lim ko may ci Seexul Xadiim, santale sëñ Tuubaa, sëñ Muntaxa sëñ Tuubaa it ci lim ko liggéeyloo, rawatina ci barab bii. Liggéey bi mu ko liggéeyloo mu mën a eggale defar jumaa ji, eggale ko ba ko julli suba. Cant gi ci sëñ Muntaxa sant xeeb na ci boppam, ñëpp ko ci war a ànd santale. Kon nag murid yëpp war a ànd ñaanal Soxna Jaara te fasal ci sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool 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 lool, ba li mu bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko bëggee. Sagal nanu, siggil nanu, dalal na suñu xel, dëggal na suñu yaakaar. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko ba li mu yéene lépp mu def ko ni mu ko bëggee. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.